Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki As-Samadiyya, seen mbokk seen xarit Alaaji Ayoba Lo bu ñoom rek moo leen di nuyu, di leen siyaar, di leen ndokkeel, di leen ñaanal, di nuyu sëñ Abdou Samad, di ñaan suñu borom dolli ko sutura ak teraanga ak xéewal ak ngërëmal sëriñ bi. Sëriñ Samb, yow mu yor wàllu communication ak organisation kër gi, ñu ngi lay siyaar ak mbokk yi fi nekk yëpp, di leen ndokkeel ci bisu Cheikh Moustapha Al Karim, muy bis bi mu indee woon sëriñ Touba Touba. Sëñ Modou Moustapha daa bokk ci ñi gën ndey, gën baay, gëni taaw, waaye gëni rakk, waaye gën ay baay, waaye gëni bàjjan, waaye gën ay taalibe, waaye gën ay seex. Kooku mooy Cheikh Moustapha Al Karim. Ndax kenn na tëbliwul ne waajuram soxna Aminata Lo liggéeyal na sëñ Touba liggéey bu wér, ba sëñ Touba jox ko gànjar gu takku, ne ko boo doon góor a ma def ci yow li ma def ci góor ñi, mu ne ko defal ma ko ci sëñ Modou Moustapha ak sëñ Baara. Fabaat takkaaya delloo ko jox ko ko addiyee. Kon kooku ndeyam liggéeyal na ko. Sëñ Touba wax na ko ne ko Aminata Lo, soppi nga sama kër gi, soppi nga sama kër gi. Moo jëkk a togg cerey taalaale ak diwlin fii ci Touba, moo jëkk a joxe bakkanam it ci yoonu murit fii ci Touba. Kon ndeyam liggéeyal na ko, waaye moom it nag gontu na, ndax wax na ne sëñ Touba saa waajur kat, waaye juba ma doy, dégg naa ngërëm ay yoon, waaye juba ma doy. Lu taalibe defal sëriñam rek, sëñ Modou Moustapha defal na ko sëñ Touba. La fa seex ya def ba mu seexal leen, sëñ Modou Moustapha defal na ko sëriñ Touba. Kon nag bis bii bu ñëwee fa tabaarakallaa, bisub ñëpp. Dañuy wax màggalu Daaru Xudoos sax, waaye màggalu yoon wee, ndax bis bi ñu indee sëñ Touba Touba, te sëñ Touba di symbole bu ñëpp bokk, Touba di symbole bu ñëpp bokk, ku xam da nga xam ne bis bi ñëpp ko bokk, ñëpp ko moom, waaye ñëpp ci war a feeñ. Ndax bu sëriñ bi dikkul woon Touba, tubaab bi jël sëriñ bi yóbbu ko France, luy xew? Waaw, bu sëñ Modou Moustapha taxul woon nam war a taxawee ba tubaab bi jël sëriñ bi yóbbu ko France, luy xew? Kon mat ga mu am ak dal ga mu am ak fulla ja ak fayda ja ak jom ja ak ngor ga ak taalibe ga ak positif ga ak xam-xam ga ak xel mu rafet ma ak xereñ ga moo tax lii xew-xew. Fa tabaarakallaahu, yàlla na yàlla fayal na ko. Dañoo wax ne tegale bu jubee ndab la jiitoo jub. La tàmbale ci sëñ Modou Moustapha ba ci Cheikh Muntaxa mi fi ne, continuité la. Waaw, continuité la. Ba mu réussir mission rek, ñeneen ñi ci des ñëpp dañuy réussir seen mission. Ba mu jubee rek, lu tegeeti ci moom day jub ba ilaa yow mi diin. Wax ne manal sa bopp, amal sa bopp, sañal sa bopp, yoon waa ngi nii, lu ngeen soxlaati ëllëg nii rek la. Songu raay bi indi ko Touba, fondement jumaa ji, bu yemoon ci loolu rek mu doy. Bu yemoon ci indi sëriñ bi Touba rek mu doy. Bu yemoon ci fondement jumaa ji rek mu doy. Bu yemoon ci indi raay bi rek mu doy. Bu yemoon ci nose yoon wi ba lépp tege ci yoon rek mu doy. Kon jëkk a wuutu sëriñ bi yombut, jëkk a wuutu sëriñ bi yombul. Ña doon gis sëriñ bi dem ba gisatuñ sëriñ bi, kan mooy fees ci seen bët gannaaw sëriñ bi? Waaye kan la ñuy toppati gannaaw sëriñ bi? Te ñu bari dañu woon bu fi sëriñ bi jógee rek yoon wi tas, bu fi sëriñ bi jógee yoon wi tas. Sëñ Modou Moustapha taxaw taxawaayu ko mat, di taaw bu matub taaw, di taaw bu taawu yoon wi ba tey jii lépp yegg si fii. Kon Cheikh Moustapha Al Karim ak mag ña mu àndaloon, ñu taxaw taxawaay ya ñu taxaw ba lii xew-xew, ba lii am-am, ba fi yegg si fii, ñooñu day mat nañoo sant, mat nañoo gërëm, mat nañoo ñaanal, mat nañoo fàttaliku, kenn du leen fàtte. Fa tabaarakallaahu, jërë ngeen jëf.